Te kontaan jàkkaarloog Sénégalais yi ni ñu koy defee saa su ne, di wax ne altine bu ne rek dañuy ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal kenn dalu jàmm, rawatina altine bi nga xamante ni dañoo dëgmal li nga xamante ni mooy feetu Noël yi, di leen wax ni joyeux Noël, di nuyu kilifa diina, kilifa aada, rawatina suñu kilifa yi kër gi, di wax ni tubaarkàlla macha Allah. Bu ñu jógee foofu dañuy seet ñi nga xamante ni seen yaram dañoo xaw a nege nege, ñu leen di ñaanal jàmm, di leen wax ni yàlla na Yàlla teggi natt bi mu leen teg ba ñu dellu ci seen activité. Bu ñu jógee foofu nag daal di duggati rek ci niñ ko daan defee ci prison yi, xool ñi nga xamante ni nattu da leen a dab, di wax ni yàlla na Yàlla teggi natt boobu ba ñu delluwaat ci seen activité, di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di sàkku ci ñoom jàmm, di def nag chaque altine niñ ko daan defee, tegal leen clip yu neex a neex a neex, tubarkàlla macha Allah. Noonu la ñuy ibbee li nga xamante ni mooy début de semaine bi. Ñun ñi koy ibbi nag, su lundi bi neexee, yi ci def yépp day neex, bu lundi bi naqare, yi ci des yépp day naqare. Te ñaan nañu Yàlla tey toog fii bégal leen ba ngeen kontaan, ànd koog nag ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy le grand, le king, muy doyen ci comédie Sénégal, kenn mënu ko. Mu ñëw nag toogal leen, fas yéene leen bégal. Doyen Siri Soda, nuyu naa la, borom Louga loo maa ngi.
Li ma lay wax mooy d'abord fay la, kontaan ci yow dërëm, ndax saa su ne moo bokkee ak yow plateau damay am mbégte, am contentement bu rëy rëy rëy, ndax macha Allah na ngay présenté daf maa saf. Kon maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, comme na ma ko daan defee rek, daal di départ dëkk bi nga xam ni fa laa fekk baax, baax fekk ma fa, ma baax fa ne baax bàkkaar bu mu baax ci xin wax seen ba xexe jëm baaxeen muy Louga. Dama naan sanc ba si dëkk sanc ba noor alci rek montagne cox na kër sëñ Louga Touba Seras ami dina garage njang mbam bu ginnaaw raay kanamu raay, daal di dem Medinatu Salaam gu bu tëgg nu kek peex taal yang yang taal bax leen yaxi ñay cóoru rek ba daxun alwaccam ne leen kañ karara bopp coor dërëm. Faaw ma ziar Louga ak la ko wër ba noppi soog a ziar nag àdduna.
Àdduna wallaay.
Di leen wax ne nag tey la tey émission bi door na, ma ànd ak sama jigéen, tey dara du doy incha Allah.
Tubaarkàlla macha Allah, doyen ni mu nuyoo waa Louga ak li wër Louga ba Ndar, Matam, Fuuta Toro ak fi nga xamante ni mooy Gambia, neex na comme àdduna yëpp la ñu nuyu. Nuyoo bi ku ci jot rek na nga jottali sa morom taw xam ne tey la tey, ndax le grand, le king moo woote, muy kat muy ki nga xamante ni jiram jooyul, bàyyi jooyul, muy Youssou Ndour woote le 4 janvier. Bu ko kenn rate, di ñaan Sénégalais yi, ñun ñooy ñaan Sénégalais yi, képp koo xamante ni am nga billet, dawal gaaw nga jënd ko ci point de vente yi. Ku ko amul tamit nga dajale ko, ndax le grand, le king, le plafond, kooku daal moo woote te ñun ñoo leen woo. Ñun ñi nga xamante ni ñoo la jaboote, ñun ñoo leen woo ci bisu Youssou Ndour boobu nga xamante ni ticket yi instant yi disponible na ci tous les points de vente, rawatina Brioche Dorée yi, fii nga xamante ni mooy cosaan ak Almadi ak fépp foo xamante ni rek point de vente la, daw leen. Am na 10 000, 20 000, 30 000 ba 50 000. Tubaarkàlla macha Allah, le king moo woote. Te nag première partie bi, doyen defe naa ni préparé na, répété na woyam yoo xamante ni fii lañu koy joxee tey. Nit ñi xam ne le 4 dinañ ko dëbb ba mu mel ni suul ak bëccëg.
Dërëm.
Bañ a pare ah kay.
Doguma la ba Yàlla bu la dee dog. Keroog bi ma koy jàngal way woowu nga xam ni moom mooy Massamba Cul Anta.
Waaw.
Keroog Youssou gëmu ko.
Ah.
Dañoo taxaw jékki-jékki di waxtaan rek, Massamba romb, ma ne ko Massamba nga ne Cul Anta tegu ca, ma ne ko lii way la.
Inspiration.
Mu ne ma doyen lii la, ma ne ko yëkkati, mu ni Massamba Cul Anta, ma ne ko taxawal.
I.
Ba mu ngeen nag yetu xaalis wa dox deux pas quatre pas, ma ne ko ah yetu xaalis la yor de.
Ndeysaan.
Rek Youssou ne dar ni Massamba Cul Anta bantu xaalis accam gu des na mul yaama. Yooyu yëpp ma ko jollil ni ko da ngay jékki-jékki rek neel der ni wuy Massamba. Youssou damaa sonn ci carrière am.
Wallaay wallaay, comme dégg ngeen ko ni mu ko waxee, dafa sonn ci carrière am. Léegi nag dañuy jox clip bu saf sàpp ki nga xamante ni mooy El Hadji Malick ak L'Homme de Mboro. Su ko defee nag ñu daal di commencé ci li nga xamante ni mooy altine bi nga xamante ni ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Ah El Hadji Malick, bu clip bi yembee rek nanu dal, ñu daal di commencé ci li nga xamante ni bis yu rëy yooyu nga xamante ni dana fi am. Ku ci mel ni Momo Dieng tam mi ngi préparé arena. Tey daal def naan décembre bi, ah sama gars yëpp a ngi wàcc.
Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla liñ naan décembre mois la boo xam ni gars yi dañ ko yàkkamti ndax day am plein de mbégte. Ah ba tax na nag ñu daal di ciy jukki bi nga xam ne nag mooy le king.
Le king, le grand.
Ndaanaan bi nga xam ne tubaarkàlla, ah ba muy way ca gaar balaa ko fekk léegi. Yaakaar naa ne tey Waa clip ba ay ca na ñëw na jolli, bu ko defee ñu daal di gën a yaatal.
clip ba jolli na da. Daal di koy bégal rek. Acca na jolli.
Su ma la tooñatee boo ma yedd ma, ndax yenn saay ma jiw nan la baal ma.
Baby, su ma la tooñatee woo ma yedd ma, ndax yenn saay ma juum nan la baal ma.
Su ma la tooñatee boo ma yedd ma, ndax yenn saay ma jiw nan la bébé baal ma.
Chéri, bu ma la tooñatee woo ma yedd ma, ndax yenn saay ma juum te Chéri, yow laay xalaat, man may doxee baby yaa ko moom, man sama noyyi bi laa ci yow laa ko teg. Oh eh, chéri.
Xol bu sedd baby yaa ko waral.
Maa xam loolu.
Chéri, ree ju neex di yaa ko waral.
Baby, feeling yi yaa ko moom, samay jaagar jaagari jox naa la ko.
Xoolal ni mu neexe, sama xol bi ni mu sedde, nga xam ni coow li coow li mbëggeel dong bari doole.
Bëgg laa sëyal moo tax yow baby, sëy bi maa koy sëy, ñu xam ni diriyànke fi doo.
Ah, mbëggeel a bari doole, fas naaru góor yëpp a gaaw, ma rocc ci ngir ci raw, moo tax xale bi napp naa la. Gili yaa gili gili koy wana buuti yi de koy weebaan yee Demba Gaye chéri ano.
Demba gisee titi gis bëgg Yàlla koy def ci jaam. Dembaay Demba Dembaay Demba oh nana.
Jikko ji moo ma neex, moo tax ma tànn la, li mu saf ki ko ma ca xam kon li de neex na.
Meloo ni ñoom, seet naa la ba nga doy ma, baby dinaa la bilay maa la noon.
Ah, bàyyi naa, bàyyi naa la Yàlla buur bi mooy fay mu fayal ma la. Ak fi réew mi tollu nii, yaa ma gënal ñii, yaa ma gënal ñee, xam naa maa la gënal ñee.
Ngën gi ci xol la, sa yaay liggéey li affaire bi ndey ci laa Demba gisee.
Li nga bu neex na buur, yaay sama buur, ñannaaw yi sax xam nañ buur, waaye yaay buur kaam.
Yaay sama góor, yow laa nopp, man yow laay seet doo ñoom.
Ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee chéri.
Baby fi la
Ni nga ko bëggee noonu nga koy amee chéri.
Ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee, ni nga ma nobee noonu laa la nobee.
Su ma la tooñatee woo ma yedd ma, yenn saay ma jumbo noppi naan la baal ma. Ah, yu ma Aïcha, yu ma Aïssé America.
Maa juum, jigéen la, baby dee ma naxtaan.
Jëlal li ma sañsi, yow laa ko tuddee chéri.
Fi ma génn yaa ko moom.
Kii duma ko wuyal wuyu njaago. Kii duma ko wuyal wuyu njaago. Unjakatiso, unjakatiso. Undi ko rako rako mbero njakatiso. Unjakatiso, unjakatiso. Undi ko rako rako mbero njakatiso. Doo toog lan la yow, doo toog lii la laati la. Doo toog lan la yow. Doo toog lan la yow, doo toog lii la laati la. Doo toog lan la yow.
Toogal lii lan la yow tamit nag. Ah, li ñu wax ci clip bi rek moo nekk doo toog lan la yow, doo toog lii lanati la doyen.
Toog na.
Bëgg rek sénégalais yi bëgg àndoon nag ki nga xamante ni mooy Demba. Ni ñuy wax rek xale bu yaroo ma ci tàngal yi sa gune ngaay mu ku bëgg li mu def. Demba foo ko gis mi ngi gitaaram, mi ngi woy lu neex, ndax nee nañu woy bu yeetewul diglewul ay nax la te gise maabo naxuloo ñu nga ànd ak nag une très grande lionne muy Titi sama nuroo waale bu baax, ku mën li muy def, ku sénégalais yëpp jox cër, bëgg la. Titi sa fans baa ngi tey moo teg loolu nga xamante ni mu woy ca lu neex nag. Su ma la tooñatee woo ma yedd ma moo gën, te xam ne mbëggeel rek li ci ba tey rek xale yaa ngi def ci mbëggeel lu doy waar.
Doy waar.
Waaye tubaarkàlla Demba li mu wax ni ci mbëggeel, nee nañ rek mbëggeel saa su ne dina la jooyloo wala mu kiyal la, ñoo ànd vice versa la, yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqari. Na ko ñëpp déggandoo tey jëriñoo woy yi, tey bañ di fecc rek. Wax ji parole yi nga xamante ni ñoom Demba ñu ngi koy jox, na ko gars yi ji jëfandikoo ci kër yi. Yenn saa yi nga ma tooñ la lool, nga woo ma yedd ma. Yenn saa yi nga tooñ ma lool, ma woo la yedd la ci. Waaye lan ngay wax ak sénégalais yi ci woy wi nga xam ne Demba moom la teg?
Ah, la ma cay wax mooy Demba macha Allah jaar na fam daan jaar, defati na ndam daan def, bëggalati na àdduna ak Sénégal.
Te loolu mbiram la, macha Allah, bu génnee dara rek nga daal di kontaan. Waaye nag mu ànd ci ak nag Titi, di ndaanaan boo xam ni bu confirmé la, boo xam ni macha Allah, bu wayee rek nga kontaan. Dugg nañ ci, dañoo dugg sax maanaam ci période mbëggeel. Ndax ku ni mois de décembre ni mbëggeel. 31 décembre ñëw na, am na ci ñoo xam ne tubaarkàlla fii may wax ak yow bàyyante nan.
Ah.
Waaw.
Gros mot.
Waaw, xam nga lu tax bàyyante? Non, petit cola moo. Xam nga lu tax bàyyante nañ? Fi mu ne robe ba leen ca war.
Waaw.
Ban war a wutal ndaw sa. Ak dàll ban war a wutal ndaw sa. Ak greffage ban war a wutal ndaw sa.
Moo yóbbu.
Moo tax ñu cokkaas ko.
Comme xanaa comme ñooñu genre kan yi la.
Waaw, mooy genre, waaw, ñoom kan.
Papa Laay.
Ñoom Papa Laay nga xam ni tey jii xale bu àndal tey gérer ak yow benn ñetti fan nii, juróomeelu fan ba bu ñëwee ñu ne non boy, mënatuma nekk ak yow quoi.
Ndax xam na li leen di si xaar.
Ndax xam nañ leen di xaar.
Ndax weeru décembre dafa am ay dépense su boppam. Xale bi dina jënd greffage, dina sañse, dina sol robe wala mu sol tenue bu seer, ànd ak yow nag génn. Mais nag tamit vice versa la.
Waaw.
Góor jigéen ñi tamit yenn saa yi ñu def ko góor di.
Waaw, dëgg la, day am.
Yow ni yaakaar ne yow la. Sañseel la, defal la lépp. Yow it nga daal di aw sa yoonu bopp.
Non, loolu day am. Moo tax des fois tamit gars yi di mer, ndax da nga solal jigéen loolu yëpp, mu war la ànd ak keneen.
Mu war la. Ah, mus na la dal?
Da
Nettali ñu rek, moom munul ñàkk.
Man télé laa ne ndax te damaa yor kii sox.
Waaye déedéet, mus na la dal?
Waa.
Si bi ngay nekk jeune.
Kii déedéet, déedéet.
Yow yàgg nañ la koo def.
Da musuma sooda, musuma def li.
Du su waxuma sooda.
Waaw.
Après, avant sooda.
Avant sooda, sooda rek la woon.
Waaw, léegi nag avant sooda, BX mi nga xamante ni moo la dooleel ba nga xam ne émission bi taaral ko, dooleel ñu, ndax nee nañu xel wa tey sàkk da cay daru.
BX.
BX ñëw mi nga xamante ni muy boisson énergétique bi nga xamante ni boo réeree ba suur, naanal tëdd.
Dëgg la.
Mu jox la résultat. Bu fekkee da nga nekk ci ay activité mel ni dërëm, naanal. Boo naanee di nga dem def li ngay def te doo ko yëg fenn, ndax da lay dolli énergie ak ay vitamines yoo xamante ni tubaarkàlla macha Allah da lay sawarloo. BX nag moo ñu dooleel ba ñu mën a toog fii tey jàkkaarloog sénégalais di wax comme am na ci grande surface yëpp, dem leen ko jëndi. Moom BX mi nga xamante ni li mu làmboo moo bari. Tubaarkàlla, bu ñu jógee ci BX dañuy daal di rek ñu tànnal ñu beneen clip bu saf-saf, ndax tey nee nañu peu de parole, beaucoup de bégué, parce que ñu ngi ci weeru bëggale.
Parce que
El Hadj Malick, bu fekkee clip bi yemb na, ñu jublu ci wala boog ñu dem ci li nga xamante ni mooy béyaa yi nga xamante ni li nga xamante ni moo war a xew nag ci mois de janvier ak décembre yëpp yi nga xamante ni xale yaa ngi toog daas seeni poche rek nag fas yéene jënd billet, ndax point de vente yëpp billet disponible na, rawatina le 4 janvier mi nga xamante ni ah toog ba bis ba nga naan fu may jëndee billet, bu ko kenn def, daw leen léegi daas fanaana ren di day bett.
Dërëm, damay wax ne le 4 janvier, mois de janvier, xale bu ci juddu Jean lay tudd wala Vieux.
Foog ñu mel ni
Moo tax yéen ñoom Jean, ñoom Vieux, ñoom Roqaye, ñoom Daba, ñoom Soxna, ñoom Paate, ñoom Galaay, ñoom Modou, yéen ñëpp bi disponible na.
Mi ngi nii.
Grand bal bi yéen a ko tax a jóg. Ah, yaakaar naa nag la star planétaire, macha Allah, dafa pare nag pour wayal sénégalais yi. Kon nag yéen ñëpp waaj leen daal di jëndi bay disponible na, bu ko defee ngeen daal di bégee grand bal bi, ndax ñëpp a ngi koy xaar.
Xamante ni rek bëgg nga ci li nga xamante ni mooy billet yi, da ngay woote ci 77 648 19 86, nga daal di jot ci li nga xamante ni kooku moo lay jox billet bi ak noo ko bëggee ak ni nga ko bëggee. Gaaw leen gaaw balaa billet yi jeex, ndax li ci des bareetul.
Bareetul de.
Ah, tey dem ba ci bis ba nag sa xel doog cee nekk nga naan ay billet, dërëm fu may amee billet, dërëm fi muy amee billet, wax na la ko yëpp.
Dërëm bare na.
Clip ba jolli.
Bare na ñu lay woon naan la billet.
Dama man laay mi ngi nii, billet yaa ngi Disponible na fii nga xamante ni mooy cosaan.
Dispo na.
Disponible na fële ci Almadi. RFM ak Brioche Dorée yi ñu leen limal yëpp. Na béyaa bi dañ bu ko defee nit ñi gën a xam sa ak numéro yi nga xamante ne ci lañ leen di réserver billet yi. Aca El Hadj Malick, bu yembee rek door ñu ko, ñu daal di avancer fii gën a neex.
Ayca.
Ayca.
Est-ce que pare ngeen? Le Grand Bal revient comme chaque année pour démarrer en force l'année 2025. Waouh waouh! Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, retenez bien, le samedi 4 janvier 2025, fan la ñuy tase ci Esplanade du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose pour la plus grosse ambiance de ce début d'année 2025. Youssou Ndour et le Super Étoile, affaire bu nar a doy waar. Un spectacle son et lumière bu amul fenn à partir de 21h. Da ngeen bëgg a fekkee événement bi, jël leen gaaw seen ticket.
Ticket fausse, 10 000 francs. Ticket tribune, 20 000 francs. Tribune VIP, 30 000 francs. MIP, 50 000 francs. Lu baax dañ koy tàmm, kon daw leen gaaw uti seeni ticket ci site Teew Ticket, wala tamit mën ngeen scanner seen QR code ci affiche Le Grand Bal. Ticket yi nag disponible na ba pare. Vous pouvez également acheter vos tickets physiques dans tous les points de vente habituels. Pour plus d'informations, appelez au 33 869 91 83 ou appelez au 76 673 20 20, wala tamit mën ngeen woote ci 77 627 41 41. Youssou Ndour, la star légendaire. Youssou Ndour, l'empereur de la musique africaine. Youssou Ndour, toujours imité, jamais égalé, vous donne rendez-vous en compagnie du Super Étoile pour le Grand Bal 2025 à l'Esplanade du Grand Théâtre. Xam ngeen lan la tey mu neex.
Tubaarkàlla, macha Allah. Jëlee lay Sidi ji fa ma daan yóbbu.
Yéen Sidi.
Xam nga lan la may fàttali, doyen? Tuuru ngoon yi ñu daan def jigéen ñi. Sidi Bamba Sidi ji. Amoon naa ci temps nag. Te damay dem ba jeex, mooy fàttali ñi nga xamante ni ñoom laa jeune ñi nga xam ñoo defandoo xale. Tubaarkàlla, Sidi Bamba ji dañ daan am ay tuuru 300 yu ñu daan def. Bu ñu tegee Sidi Bamba, kenn du mën a téye sa bopp. Sidi Bamba jooju nag, bëgg naa ñëpp nga xamante ni ñu ñuy seetaan ñu dem, ndax dañuy fàttaliku démb de. Il faut que Sidi ñëwaat. Ndax Sidi lim daan def ci réew mi. Sidi Bambaay Sidi rek mbalax ma jolle.
Deet, dërëm, deet, deet.
Du bàyyi ma dem.
Yaa ngi Sidi.
Non, bàyyi ma dem.
Bul siideegul.
Non, bàyyi ma Sidi.
Bàyyi, bul siideegul.
Léegi nag képp koo xamante ni génération Sidi Bamba nga, gaawal ci point de vente yooyu nga xamante ni joxe nañ ko, nga am sa billet, teel a dem réservé. VIP yaa ngi noonu, mooy 50 000, am na 30 000, am na 20 000, am na 10 000. Ki nga xamante ni mooy l'homme de tous les générations, tubaarkàlla, macha Allah, woo na génération yépp. Le 4 avril, ah, bis la ci bis yi de, date la ci date yi. Comme nañu ki nga xamante ni, ah, ñun ñaan ñun képp koo xamante ne war nga ko mën a jàppale ci bisam boobu, ñun ñoo lay ñaan nga jàpp ci, muy autorité, muy képp koo xamante ne rek Sénégal nga dëkk wala lu wér Sénégal. Ah, waa Europe ba nga koy waaj nag, ndax ji asu sare maabo sama waajooju nga xamante ne ñoo pëtindoo ba gara. Sidi Bamba, Sidi Bamba ji amoon na ci mi ngi koy waaj, ndax dina ñëw ci décembre bi.
Loolu da ciy am solo ndax la star planétaire, le président Youssou Ndour, ay woyam daf lay jàngal, daf lay yar, daf lay yedd et daf lay rappeler beaucoup de choses.
Walaay ndeysaan.
Man am na woyam bu mu naan: démb weesu na waaw.
Waaw waaw.
Waaye du ma tee fàttali ko.
Du yaay def premier partie.
Maam dafa sonoon ci nasaraan garab Bu meññee reen yaa tax.
Garab.
Benn der du ma tee fàttali ko waaw.
Ay waay.
Uy, ah, kon segam ne na la. Wayam boobu boo gisee mu neex ma, boobu dafa fekk daanaka cuuj la.
Cuuj.
Cuuj bu ndaw.
Xale nga nag.
Petit. Youssou di ko way, ma di ko déglu di màgg ak moom.
Ndeysaan.
Am na benn wayam boo xam ni Mooy wayam bi mu naan bi tubaab bi jaaxle ba jaaxle.
Aca ñëwal. Wallaay.
Dafa ni ko Bamba.
Waaw.
Dërëm, est-ce que xam nga ne boobu fekk na maa ngi yor pot di yalwaan, nekk dara, nekk xale bu ndaw.
Ah, yow du waaye am nga jaar-jaar.
Moo tax lu bari lu may toppandoo ci grand bi, toppandoo ma ko parce que dama koo faraatu.
Danga koo
Dama koo yàgg a suivre, yàgg koo topp, yàgg koo bëgg. Moo tax itam lu ma ci def ci moom rek dama koy def parce que damay xam fi may jaar.
Dëgg la.
Donc nga xam ni moom wayam day yedde, yeete, digle, waaye da lay rappeler beaucoup de choses loo xam ne si passé woon na. Boo dégluwaatee Youssou Ndour léegi, mu indiwaatal la.
mu indi Tàq comme na ñëpp Ci fàttaliku boobu nga xamante ni ñu ngi ciy woote le 4 avril, di ci woo Sénégal gépp.
Kenn du moom.
Képp ku mën a dem, dawal gaaw nga jënd sa billet, daas fanaanal, ndax defe naa ni point de vente yëpp bi disponible ci na Sénégal gépp daw jënd li nga xamante ni, ah, mooy billet grand bal bi. Su ko defee nag, tubaarkàlla, macha Allah, le 4, ah, dina mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne nopp yi du dem de.
Te naa leen xamal ne lu mu woy maa ko bind.
Ah.
Ah waaw.
Sénégal comme na ñëpp pare.
Na ko ñëpp pare.
Na ko ñëpp pare, ndax doyen mooy def première partie bi. Yamu ca nee na léegi nag lu mu woy rek moo ko bind. Man loolu man nopp dalooti na.
Maa ko bindal way bam nan mënuma laa fay, xanaa ma way la. Liggéey ba dee rek ngir addi Yàlla. Mbàkke danga yaa ginnaaw ak kanam.
Waaw waaw.
Nan roy ci yow ngir ñu mën a jëm ca kanam. Bu déggee ma naan waaja.
Ndeysaan.
Waaja mooy ki waajal gaaña. Kooku daal mooy doomi Abdoulaye ja ca Madina.
Ku raté premier partie.
Ahmadou Mbacké, man de sant naa la. Jaajëfe bàyyi Mamadou Lamine Bara. Sama diggante Yàlla yaa ma ko leeral. Lu ne wane nga ko te taxul nga jeexal. Yaa tax muy baaleeg di ramaate. Kenn dootuma atte te ba naaxee baate jëfe.
19 heures man maa ngi foofu. 18 heures rek sax waaj, 18 heures man maa ngi fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre, ndax première partie bi ku ko raté, raté nga soirée bi. Première partie bi ku ko raté.
Laay laay la la.
El Hadj Malick, jox ñu clip, ndax doyen moom bu yàggee léegi nii damay ragal police des musiques ñëw fekk ko fii jàpp ko.
Bun ma jàppee yóbbu ma, ma tijjee ko ñëwaat. Aca.
Sañse te ca xam ne teranga du nang sañse te ca xam ne teranga du nang liggéey moo koy may, du ay pexe déedéet. Ba tax na da ngeen samp ci samp ci samp, xam ne lépp mën na nekk. Jom ndey jëdëre ja bàyyi nag ci ko kala yar ca bopp déggalee. Rafet gannaaw bëri jom, rafet kanam am ngeen jaloore. Civilisé bëri maana am feeling man sañse. Teg ca xam ne teranga du nag liggéey moo koy may, du ay pexe déedéet. Ba tax na da ngeen samp bëgg seen bopp, wóolu Yàlla xam ne lépp mën na nekk. Yow samp, yow sampul, yow samp, xam ne lépp mën na nekk. Génération samp, dëggal seen bopp, wóolu Yàlla xam ne lépp mën na nekk. Avec la tout est possible. Gëm ko te doyloo ko, xam ne mën na nekk. Waaw waaw, noonu lay doxee man, noonu lay wéyee man. Bilaay noonu lay doxee man, noonu lay wéyee. Sama waa ji li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi ci jig na la. Bilaay noonu lay doxee man, noonu lay wéyee daal. Avec la tout est possible. Gëm ko te doyloo ko, xam ne mën na nekk. Waaw waaw, noonu lay doxee man, noonu lay wéyee man. Noonu lay doxee man, noonu lay wéyee. Sama waa ji li nga jàppoon ba mel ni bu ko bàyyi ci ji na la. Le 28 arena la xale bi wax ma nooy waaje. Waaw, ci lii de nan na ne. Bés na ci bis yi. Le 28 arena la xale bi wax ma nooy waaje. Waaw, ci lii de nan na ne. Bés na ci bis yi. Yow bu ko cof, bés bi ni tollu. Waaw, ci lii de nan na ne.
Tubaarkàlla, macha Allah, mën na ne.
Kenn séenu la fenn ci
Maa la wax lii, muy ki nga xamante ni mooy Momo Dieng, xale bi nga xamante ni tubarkalla macha Allah, ci voix bi, ci yar gi ak yiw gi ak mën a woy, parce que woy da nga ko donn te doo ko jàng. Kii daf ko jàng ba pare mu mën ko donn ko, te lu waaye donn mu dëgër.
Dëgg la.
Arena nag ku ma fa jiitu xam nga sax lu ñuy def.
Waaw.
Dañuy dem indiwaat béyaa bi ndax fecc nga ba sonn.
Waaw.
Indiwaat béyaa bi ñu doog a ñëw samp na béyaa bi dem.
Première partie bi
mooy El Hadji Malick. Su ko defee nag ñu ñëw wax ci li nga xamante ni mooy bis bu màgg bi nga xamante ni daf ci woo képp kuy lébu. Sénégal, Europe, ñëpp la ñu woo foofu nga xamante mooy Dakar Arena. Samp rek ay ca ñu dem El Hadji Malick samp ji te ñëw.
Wax Tey laa ko war a wax.
rek.
Sama yaram daw na. Li dawal sama yaram mooy doomee laa ji Njuga Jeng. Momo Dieng sampu na, Momo Dieng sampu na, Momo Dieng sampu na.
Mbaa pare ngeen pour ñu àndandoo ak Momo Dieng samp rek biir Dakar Arena pour le samedi 28 décembre ak Momo Dieng.
Ci samp, ci samp, xam ne lépp mën na nekk.
Les tickets sont déjà disponibles. Fosse debout 5000, gradin 10 000, VIP 20 000. Table de 5 personnes 250 000. Table de 10 personnes 500 000. Sénégal, gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur clickbillet.com. Maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi, mën nga koo jënd ci sa téléphone. Da ngay def www.clickbillet.com nga jënd sa ticket.
Avec l'amour, tout est possible.
Mën nga am sa ay ticket physique ca Cosaan wala Saraba Soumbédioune, mbaa nga woote ci numéro yi: 77 133 38 38, 77 182 20 82, 77 620 60 82 wala ci 77 924 36 32.
Sénégal boo leen yëngoo mu neex ci dikkal dikkal sama réew maa ngi nii.
Sponsor officiel Orange Money, Wido, CES, Centrale à charbon de Bargny, Sosip, Dugalfi.com, TFM, GFM, SSP, RFM.
Le 28 Arena la xale bi wax ma nooy waaje waaw ci lii de nan na ne.
Tabarkaal doomee laa ji Njuga Jeng jox na rendez-vous ñëpp le 28. Nanu sampu ji, nanu sampu ji, nanu sampu ji le 28 Dakar Arena.
Yow bu ko cof bés bi ni tollu waaw ci lii de nan na ne.
Macha Allah, yow bu ko cof kenn du ko cof, kenn ñemew koo cof, ndax doomi ndaanaan ndaanaan rek lay doon. Tubaarkàlla macha Allah, muy Momo Dieng le 28 décembre, ku ko raté fële ca Dakar Arena raté nga lu rëy. Samp rek la ñu wax. Waaye yéen man ndax damay bëgg a jommi. Ana li toogoon fii pour samp? Ana doyen? Doyen waa lii nag yow.
Micro.
Lii pour lan?
Samp.
Samp fan?
Rek jëm Dakar Arena.
Dakar Arena. Nopp dalooti na, bët jommi na. Fooy sampoo ji yow?
Fa ñuy sampoo mooy Dakar Arena laay dem samp.
Ànd ak kan?
Ànd ak ki nga xam ne moom mooy Momo Dieng. Bu ma sempee.
Waaw.
Daal di sampaat.
Samp.
Waaw.
Comme samp rek le 28.
Samp rek dama ni gars yi kon première partie baa ngi ñëw ak samp, waaye ñu ngi ñëw ak itam Youssou Madjiguène Ndour le 4 samp rek.
Waa léegi yow première partie kan nga signé pour dem defi ko yow?
Barki dem la ma Youssou woo ni ma wax dëgg yàlla bu ma ñëwee bëgg naa daal nga defal ma première partie parce que Nangul naa la Momo woo ma, ñoom ñëpp sonn ah sonn ci woo ma.
Momo Dieng tam woo la. Ibou Ndour moo signé loolu.
Iboo ko signé ak Ngóone. Ngóone Non, Ngóone daf maa woo ay doyen jàpp ci di ma sarxu comme ma ne ko non Ngóone teeyal danaa la defal première partie yi bul sonn.
dugal Ngóone. Loola tax nga dem jëli sa samp.
Samp nii teg Waaw, fas yéene samp jëmale le 4.
Comme léegi yow ban heure ngay woo say fan si nga xam ne ñooy def première partie? Xam naa 4 heures la.
Waaw, 4 heures laa leen di woo. Bu ko defee ngeen ñëw ci samp bi. Bu ko defee balaa la star planétaire taxaw ma daal di yéeg daal di toj. Waaye Momo Dieng itam balaa samp bay sempi man maay njëkk a samp. Bu ko defee muy ñaari samp samp. Kon gars yi maa ngi leen xaar ci samp boo xam ne kenn du ko sempi.
Maa la wax lii muy gis ngeen ko muy ki nga xamante ni mooy comédien bi nga xam comédien bi nga xamante ni du changé. Mooy gis ngeen ko ban tam nee na dafa samp comme ki nga xamante ni mooy Momo Dieng. Comme Sénégal yëpp nañ dem samp ji foofu ci nga xamante ni mooy le 28 décembre ci Momo Dieng di ci woo. Ñi leen wax ne nag billet yi tamit disponible ba bàyyi ba jour ji ngay woote fan laa mën a amee billet, loolu jeex na fi. Dañu bëgg ñëpp disponible seen billet, denc leen fi ngeen denc seen xaalis. Bu ko defee bis ba ah doyen nee na mooy def première partie bi. Ibou Ndour moo ko signé. Loolu dinañu leer te defe naa ne lii doyen répété bis bu ko génnee réew mi dina wàcc.
Dërëm yow boo ñëwul mu ñaaw.
Deet.
Ana xalam geet.
Yow ay ba deet bi da ko déggul.
Dërëm yow boo ñëwul mu ñaaw.
Da deet.
Ay sama waa jàngi ni.
Dayet.
Dërëm, dégguma ki mbëng mbëng ak cool ak gorong mbabas.
Moom mënoo ko fee dégg.
Dërëm, dégguma tungu ni de.
Waa tungu ni moom bu génnee doy ëpp deet deet deet, yow demal di den
Dërëm, yow boo ñëwul mu ñaaw.
Dan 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 génn naa temps de wala yow yaa génn temps, waa demal.
Doo boo way sans instrument mën ngaa am problème blocage.
Ma Abdou, jox ñu beneen clip, ndax xam naa ne balaa ñuy installer instrument yi pour première partie bi nga xamante ni dafa doyen daf ko war a samp ji foofu ca Dakar Arena, du yomb. Aca sama gars yi, gis ngeen point de vente pour Momo Dieng, suñu rakk jooju, di ñaan Sénégal yi ñu dem soutenir ko, ndax day samp ji ànd ak i mbokkam, te nee nañu xer wa jege sàkket da cay daru, te nit mbokkam ne da ko bandu. Loolu la ñu woote. Képp koo xamante ni lébu nga, yaa ngi bokk ci communauté lébu bi rek, ñu ngi lay woo foofu ca Dakar Arena, ñu wane ni lébu yi ñoo dalal ñu ñi fii ci Ndakaaru Njaay Jël Jóob. Ñun tamit ñi nga xamante ni dañoo dalal, ñu daw fekki ko, dooleel xale boobu, ndax xale bu nekkee ci yoon day laaj ñu jàppale ko, day laaj ñu puus ko, te mu ngi ci yoon bu leer nañ. Yàlla bu ko Yàlla fakkatal, bu ko kenn fakkatal, na def li nga xamante ne mooy sampoom mu leer nañ, ndax tubaarkàlla macha Allah, bu ne bu njollee mbaamu mbaar mbaamu mu fër, nga xam ni doomi ndaanaan ndaanaan rek lay doon. Te doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Moom mooy Yàlla nga gudd fan, te ku ne amin, Yàlla nga gudd fan. Di wax ni nañ dem ci clip bi, ma bëggale ko fan si nga xamante ni ñi ngi toog di ñu seetaan. Xam naa ñi ngi daw ci point de vente yi. Ay ca ma cim jëlal li na doon.
Ka baro dumani nu kɛ ne fɛ, su ko ni dugujɛ cɛ, k'e bɛ na da ni fara.
Lu tax nga bëgg a déglu ñenn ñi sama diggante ak yow? Xanaa xamoo luy la law si man yaa koy yee.
A to ne bolo, ne terilu, a ye cɛnin to ne bolo, cɛnin parili cogo na, a parifɛn kasa na, a ka toilette ni o de fa don ne la.
Xanaa xamoo gumba taxlu mooy dëgëral ñaari ànd. Ba tax na soo kontaanee ba xool ma reetaan, sama xol day naat.
N bɛ nin fɔ kanu ɲɔgɔnmalu ɲɛna, n'olu bɛ kanu kɛ, a y'aw ɲɛ fila tugu ka tulo fila datugu, sabu de la kanu kɛbali b'a kanu diya yɔrɔ dɔn.
Ne tɛ dali fɛ, ko laban Mali la dali bɛ n tɔɔrɔ. Bul ma miin, bul ma miin chéri, bul ma miin ba fàtte ma dina ñaaw.
Ne bɛ de fɛ, jama bɛɛ b'a dɔn ne bɛ de fɛ. Ne bɛ de fɛ, bɛɛ dun b'a dɔn ko ne bɛ de fɛ.
Bul ma miin, bul ma miin, my baby, ah, bul ma miin ba fàtte ma dina ñaaw. Jama bɛ sɔnna,
Terilu sɔnna, kanu ɲɔgɔn sɔnna wa, ne bɛ cɛnin de fɛ.
Wala dali kadi, Astu Mbay la dali kadi, Astu Mbay chéri Toma ila dali kadi. Aja Kura mooy sa maam, Penda Mbay, Aysa Mbay, Kumba Caaka, Rofe Mbay ñooy sa bajeen Asu.
Jaañ mooy sa maam. Sipa jamle, mara jamle, besa jamle, dikkal Aminata Samba Aminata
Ah, macha Allah, Jibi Dramé ak ki nga xamante ni mooy soxnaam, ñu woy Asu Mbay woy wu rëy, di xaritu Mado Jaw. Asu Mbay woy wa daanu na. Jibi Dramé nekk ndaanaan moom it, di bay waaram ci li nga xamante ni mooy musique sénégalaise, di ci def lu doy waar. Tubaarkàlla, macha Allah, ànd koog mama mi nga xamante ni ah lu ñu way yoon la. Ndax dépp képp koo xamante ni rek tey bambara nga rek, sa xol feex na. Di doon ko di ci wax ne nag di souhaiter joyeux anniversaire à Sophie Mbaye, borom italiano, chéri Madiaga, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax ne happy birthday to you, borom italiano. Kooku bu anniversaire yi neexul, ko anniversaire te dootu neex.
Day anniversaire ni?
Waaw, day anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Waaw, acca.
Joyeux anniversaire.
Waaw.
Joyeux anniversaire, Sophie Mbaye.
Chéri Madiaga.
Chéri Madiaga may sa joo. Sophie.
Ah, Italie yëngu na. Defe naa ne képp ku nekk Italie rek, moom nit ñi dañ leen di anniversaire benn fan ñaar, moom année bi yëpp saa yu xëyee nee nañ ko happy birthday to you, di ko defal nag ki nga xamante ni mooy Boubacar Yéri, Boubacar Yéri bu TFM, Boubacar Mbuub, Bouba Mbuub, suñu waajooj nga xamante ni ñoo bokk di liggéey te dara ñaawul, mu baax uf ñëpp. Ndax tubarkàlla, Bouba Mbuub ku baax a baax, mooy sama càmmeñ, nekk sama xarit ci télé bi. Su ma santee joyeux anniversaire, dinañ ko anniversaire ba mu mokk te yow it yàqoo ko. Ki nga xamante tamit maa ngi ko ci nuyu, muy Louis Senghor, sama waa ji Senghor Sukandee la, borom bàyyi saltige yi, chéri Makumba Diouf, donc ki nga xamante ne mooy maire Lat Mbengue, di ko nuyu bu baax a baax, sama chéri koko boobu, yaayu Ndiaye, maa ngi lay bégee. Catalina, sama waa ji. Catalina, xam nga fii bu mu toogee ba jóg rek te nuyu ma ko, day nuyu leneen, ndax ñoo ànd petit ba grand, di animé ndoo, di feccandoo, di woyandoo. Comme bu ma toogee seet bi day baax loolu, may fàttaliku suñu nit démb yooyu nga xamante ne démb la, te ku bañ démb sa démb jagul. Di leen wax ne seetu bi divertissement la ñu wax, bégee bégale. Di nuyu kull kuy sama yaay rek, rawatina ajaratu bu sa Njaay ma ca intewit, ah Ndaamal Daaru Njaay moom nga xamante ni dafa sonn ci sama kër baay, di ko ñaanal na fekk njëriñu xale yépp. Njaay jaata Njaay, ajaratu bu sa Njaay foofu ci intewit, di nuyu sama rakk ya fa ne ak sama jeeg jàmm ak njëriñ ya fa nekk, rawatina yaa Fatou Ba ak Ndey Awa Silla ak Mariama Balde Siri Rawaan, yaay borom daaru. Di leen nuyu bu baax. Waxtu wi bu jotee dañuy bàyyi seen yit yëpp di ma seetaan, rawatina caatoo caat Fat Bintou, madame Diop, chéri Matar Diop. Matar nee na yow yaay mbaxal mi mooy sa lingom, dalay paccal. Di la béggee bu baax a baax, di wax ne clip bi may ñëw nag, Sooda laa koy may, séri doyen ak Fatou Gueye sama wujju.
Ak Mouhamed.
Ak Mouhamed, ndax xam naa li nga def fii, man yërëmuma la, Sooda laa yërëm, ndax première partie bi képp kuy lugat da nga ñëw.
Eh, première partie bi dana toj. Parce que li ma waaj sax ci son grand bi moo doy waar.
Si.
Ay son yoo xam ni gars yi musuñu ko
Yow sa heure bi nga joxe pour gars yi ñëw, pour buñ bañ a raté.
Waaw, man pour man, bu dee man sama première partie bi, 15 heures na leen fa fekk.
Comme duñu añ daal seen Wala ko añ na nga raxasoo.
Non, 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 15 heures na leen fa fekk. Añ na nga raxasoo ca Grand Théâtre. Boo ko defee 15 heures pile laay démarrer sama première partie, le temps que grand bi di waaj di ñëw. Waaye comme ziar yi ni nga ko waxee, di ziar Amadou Gueye Thiara Mbodj, sama goro yooyu nga xam ne ña nga ca Louga, baax lool. Waaye xaar maa ngi lay ziar bu baax, maa gay Jibi, di ko jaajëfal bu baax a baax, ak Ibrahima, di nuyu Sooda soxna si bu baax a baax, Adja Fa Ndiaye Seck, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye Ndiouga Ndiala Ndiaye Sala Xari Ngoone Mambaan ak Birane Diop, kookoy président bi Koumba Diop, président de l'association Clé, ñu ngi lay nuyu ci sa liggéey bu rafet ci Louga. Waaye nuyu Aram ak Madiang sama jarbaat Mor Gueye, kontaan naa, maa ngi ñëw ci lii Mor, ndax fi ngeen ma génne tey Louga laa solo.
Acca, Louga du indi nga Louga nag. Mor du ma ko wax dara, ndax daf ma du ma.
Eh, Mor a ngi ñëw de.
Mais Mor du ñëw. Mor mere naa la léegi. Xam nañu dañ bàyyi grand bi mu doxal. Sénégalais yi fàttaliku ni le 4 avril. Ah acca, El Hadj Malick. Bu yembee rek nga jox ñu ko. Ñu dem ci waa Louga loo di ko bégale képp ku nekk parcelle 1 ba 26. Rawatina jàmmalaay ga ma jóge ak Soprim, bàyyiwuma kenn, waa unité 20 tamit. Acca, na neex.
Partie.
Merci.
Merci.
Est-ce que vous êtes là?
Merci, tout le monde est là. Merci beaucoup.
Ok.
Ah, kooku mooy doyen, moom moo fas yéene def première partie foofu nga xamante ni mooy le 4 janvier ci fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre. Ku ko raté, raté nga lu rëy, ndax doyen veste ba mu nar a yóbbu, sañse ba mu nar a yóbbu. Ah, man daal doyen, merci daal pour yow. Di wax ne wayu Youssou Ndour wi nga xam ne mooy Awa Gueye wuyoo, jooyloo na ma ba tey.
Ndeysaan.
Parce que daf may fàttali souvenir boo xamante ni sama doomi baay dañu àndi woon ñaanu ndéwénal bi ñuy xale. Oto fiir ko te Awa Gueye la tudd. Année bi mu gaañoo, tabaski boobu la woy wi génn.
Ndeysaan.
Saa yuñ ko masaan woy ma jooy.
Oh.
Awa Gueye wuy yoo gàcce ngalaama, mook Baye Pël mbër ñoo bokk ndey ak baay, mu topp ci Baye Pël.
Gërëm.
Di ko ba bu day indi, moo tax ma ne la grand bi li muy woy, saa yu woyee rek, tubaarkàlla macha Allah, sa xol day tooy ak mbégte, te sa xol day tooy ak yu mu lay fàttali yoo xamante ni dafa tombeek day marqué daal empreinte am. Ndour, yàlla na gudd fan.
Ah waay,
te ku ne amin, yàlla na gudd fan. Li mu wax rek moo ci nekk. Làbbaliw fas taxuta fasaraw fasa nga ca kanam. Ndour, yaa nga ca kanam. Yow, wax ju ñaaw du la dab.
Déedéet.
Waxu xool bu ñaaw du la dab. Ndour, dama ne ku ne amin, Youssou Ndour, yàlla nga gudd fan, ndax tubaarkalla macha Allah, jirim jooyul, baayo jooyul.
Déedéet.
Ñun ñii mu uuf.
Ay employé
ñun jooyuñu parce que ay fans lañ ba pare doo ko nekk ay employé.
Dëgg la.
Di sànq rek laa lay nettali ne la le 28 bi mu daan def ak le 25 fële ca Demba Diop. Li ma fa arrivé woon, ma la koy nettali na ma man Youssou Ndour, man xamoon naa du ma dund ba dee te liggéey lu ma ko.
Dëgg la.
Parce que dama ko bëgg. Avant soo xoolee ni may wax sax nga xam ne xol laay demee ci moom.
Dëgg la.
Nekkul koo xamante ne employé simple la. Dañoo bokk ba pare ma bëgg ko. Ndax musuma raté soirée Youssou Ndour. Lu ne nag bàyyi musuma ko raté. Te maa ngi ñaan ku ko musul ñam, ñam ko seet. Ndax day woy ba nga kontaan. Xam nga li ma neex, li dal xale yi léegi, star yi léegi, dalu Youssou Ndour. Parce que moo la fay jiitu, yow mi nga xamante ni yaa dagg sa billet. Moo la fay mujjit. Day dem ba nit ñi doyal, mu lay woyal, mu naan doy na, muy dolli. Mbëy gay fay nekk ci wetam di ko dooleel, orchestre bi ñoom daal, xam nga lu ma leen woyal, chapeau. Parce que ñun fans yi kontaan nañ si ñooma.
La ca gën a yéeme ba gën a yéeme mooy Youssou, boo naree ànd ak moom, moo lay xëcc ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko, boobu xale laa, yàgg na ca Louga. Dama tëdd bu guddi gént si kattan Yàlla, wallahi lazim, ci télé laa nekk. Gént di jox loxo Youssou Ndour, boobu xale laa.
Yàlla.
Ma génn di ko nettali naan leen man de pourtant damaa gént di jox loxo Youssou Ndour, boobu xale bu ndaw laa.
Waaw, ku mën ci lii.
Loola maanaam suñ borom mooy def, da leen di boole. Ci côté bu ne. Waaye nag boo ñëwee ci moom, moom Youssou mooy ñam ko seet.
Ñam ko, boo ko mosee di nga ko Mos leen ko seet, dem leen jënd ci point de vente yi yëpp kii na.
Billaay, boo ko ñamee. Ba pare Awa Gueye.
Di wax ni nag doyen, dafa am kenn koo xamante ni sa kilifa bu la yónnee ba mu paree clip bi rek, moom laa ci waroon teg. Di am koo xamante ni da koy joyeux anniversaire, di nga ko woyal sax. Joyeux anniversaire à Ablaye Diop, chéri Ndey Kumba Kébé fële ci Mbour, ci di koo xamante ni grand bu baax, di digle ay nawlem yu baax, un très grand homme. Kooku mooy anniversaire foofu ci Mbour. Acca, souhaite ko joyeux anniversaire bu neex a neex de la part de El Hadji Malick, sama waa ji.
Tur ba nan la?
Acca, na metti.
Tur ba nan Tur ba nan la? Parce que dama nekk en live.
Abdoulaye Diop.
Abdoulaye Diop.
Chéri Kumba, chéri Ndey Kumba Kébé.
Happy birthday to you.
Abdoulaye Diop. Waaw, première partie bi.
Happy birthday to you.
Waaw.
Happy birthday to you, Ablaye Diop.
Waaw.
Happy birthday.
Waaw.
Happy birthday.
Chéri Ndey Kumba Kébé.
Ablaye. Happy birthday to yeah. Ndey Kumba Kebe.
Eh waay.
Ndey Kumba bi nga bëgg Ablaye ba léegi bàyyi woo.
Eh waay.
Happy birthday.
Nit ku baax.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Wallaay Mbour.
Merci.
Kontaan nañu.
Merci gars yi. Est-ce que vous êtes là?
Ablaye moo xaw fu mu ne, mais musul am anniversaire bu mel ni, ndax kii war a def première partie Momo Dieng ak Youssou Ndour. Xam nga ne bu toogee fii mat na invité. Doyen mi ngi rukku dëkk bi ba mokk. Képp kuy anniversaire te ñëw fii, yàq nga ko.
Ah, Azizo Bamba sa maam la, doo mën a ñaaw. Azizo Bamba sa maam la.
Waaw.
Garam ba xalamal.
Ma xalam.
Waaw. Mami gaynde faat.
Mi ngi ne fan ma borom naasi sama ma nga Tuuba. Amoon na fi nag boo xam ne jënoon na tey bañam.
Waaw.
Fenn nag waa mu ñu nag maam borom Tuuba, kooku sa maam, sa maam, maami gine faat, maami gine faat ma borom naasi. Ana Mbaye Dieye?
Mbaye Gueye gë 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 Youssou.
Est-ce que vous êtes là? À tout à l'heure. Mbaye, beneen morceau.
Léegi nañu tegal beneen morceau, ndax première partie bi ku ko raté, raté nga lépp. Aïcha, El Hadji Malick, na anniversaire bi jolli. No doyen, yow lan la? Wàccal Sénégal.
Non, du dara, ah, du dara.
El Hadji Malick, boo kilibul ci yow la. El Hadji Malick, sa anniversaire bi dootoo ko defat.
Yëngalal fi sa loxo yi ne bilaay moo ngi neex, ñii di laaj des te moo ngi neex, man rek maa ngi yëg lu neex. Mbëggeel nag su ñëwee dafay neex ni goowe, yow neex a foowe, ay ma lay léebaloo di la jommalaat nga dellu gone. Déggoo de, maa ngi yëg lu neex. Mbëggeel nag su ñëwee dafay neex ni goowe, yow neex a foowe, ay ma lay tiitaroo di la jommalaat nga dellu gone. Ma lay nduute ala nduute nduute be nduute nduute be ma lay gaañ nduute be ma lay ala nduute nduute be nduute nduute be ma lay gaañ nduute be. Mucc sa olom dërëm, sa olom dërëm, fi nga jàpp ñàpp foofu la, bu jaree la lal basan. Musal nañ ma olom dërëm, ay olom dërëm, bëgg bëree bañ bañ bëree doo lay bëree daa. Mucc sa olom dërëm, sa olom dërëm, fi nga jàpp ñàpp foofu la, bu jaree la lal basan. Musal nañ ma olom dërëm, ay olom dërëm, bëgg bëree bañ bañ bëree doo lay bëree daa. Nuruwam ma nit kuy jëlee sa daxaara man dege te beñee ngi nii tege, am nga ca kas ca gin jonge, jàpp naa bam dëgër parier xol ak xëtër, mën naa ca gin cay bu ñu weetee nu muy demee. Tong-tongal gi ma tongal tongo, xaw ma foo ma jëme, tam-tamal nga ma tàppaasa yu neex yi foo ko jële. Amoon naa ci 10 kilo, boo jekkoo da ngay dóor, namoon naa sa 8 kilo, boo dóoree da ngay jóoro, sa vitesse damay ngiro, nga naan ma nañ li doo keppoon nga ma, xanaa dangaa mero. Yëngalal fi sa loxo yi ne bilaay moo ngi neex, ñii di laajte est-ce que moo ngi neex, man rek maa ngi yëg lu neex. Mbëggeel nag su ñëwee dafay neex ni goowe, yow neex a foowe, ay ma lay léebaloo di la jommalaat nga dellu gone. Ma lay nduute ala nduute nduute be nduute nduute be ma lay gaañ nduute be ma lay ala nduute nduute be nduute nduute be ma lay gaañ nduute be. Sa olom dërëm, sa olom dërëm, fi nga jàpp ñàpp foofu la, bu jaree la lal basan. Musal nañ ma olom dërëm, ay olom dërëm, bëgg bëree bañ bañ bëree doo lay bëree daa. Mucc sa olom dërëm, sa olom dërëm, fi nga jàpp ñàpp foofu la, bu jaree la lal basan. Musal nañ ma olom dërëm, ay olom dërëm, bëgg bëree bañ bañ bëree doo lay bëree daa. Doo lay bëree daa. Yow doo lay bëree daan, yow ku lay sóoru yaay màttu melentaan, doo lay bëree daan, yaay màttu melentaan, ay ku lay sóoru na ma laaje, doo lay bëree daan. Man li may gaañ laa lay dee, ay gone fi ngay raay maa ngi dee, ci li ngay jaay naa fa ngiro daa xam ni du koy baale, dalay yërëm te dalay maale, am daaj am jekke jonge kaare.
Tubaarkàlla, macha Allah, doyen daal moom du changé. Defe naa ne kontaan naa man fi ma toog te yéen ñi may seetaan it kontaan nañ ki nga xamante ni du changé, muy doyen. Ba tey rek moom nu meloon rek la mel, du changé. Yàlla na ko Yàlla yokk te xam ne dëgg la rek moo ko tax a jóg ci li muy def yëpp. Di wax ni ah, buñ jógee foofu nag dañuy jubale ci ki nga xamante ni mooy Aline Mbaye Nder. Te defe naa ni Ibou signal na la première partie bi.
Waaw.
Moo nga xam ne moo woote le 24 décembre fële ci Asile Hôtel. Defe naa ni dëkk bépp a ngi koy waaj. Waa Aline, nan nga fas yéenee?
Ndaw si bëgg naa la. Yaa bëgg xar yi, man damay jooy.
Dëgg dëgg temps.
Mbëggeel dafa neex.
Dëgg temps.
Ci bëgg naa la.
Waaw waaw.
Yaa ma gënal xale yi, man damay jooy.
Weq ko Alioune Mbaye Nder bi nag moytu.
Mbëggeel dafa neex.
Waaw, rë.
Bëgg naa la, xol bi yaa ci ne.
Rës ki gintan.
Ma monte.
Montel.
Ma wiise.
Wiise ko.
Ma seere.
Seereel. Tel. Eh.
Ma monte.
Monte ko.
Ma wiise.
Wiiseel.
Ma devise.
De bul dévisser, wiiseel, ñu jëm le 24 décembre.
Wala man yaaruna.
Waaw waaw.
Yaral sa doom mu jariñ la. Yaaruna. Yaaruna. Nga am sa doom.
Macha Allah. Ah.
Jéema la defar jikkoom bi mu gën da koy xamal ala. Kon première partie bi nga xam, est-ce que vous êtes là?
Ah.
Cosaan, est-ce que vous êtes là? Ok, merci.
Merci kay pour Sénégal yëpp. Kooku mooy doyen, nee na première partie yi am ci année bii.
Oui.
Décembre ba janvier, képp ku fi tëgg moom mooy def sa première partie. Te gis nga maîtriser na woy yëpp, macha Allah. Ni ngay njollee di ko mbaa tey man li ma jaaxal ci yow, da nga maîtriser temps yi te doo génn temps.
Dama signé ba sonn. Ii, xam nga bu ma la jàppaloon waykat yi yëpp nga waaru.
Léegi xam nga du ñuy def. Dañuy bàyyi Béya Aline Mbaye Nder jàll. Après nga ñëw ma wax la, ma nga wax ma nan ngay jàppale yu woykat yi.
Ok.
Acca ñu dem.
Ok.
El Hadj Malick joxe Béya bi, gars yi def réservation yi balaa billet yi jeex. Ay ca bokk.
Vas-y.
Wooy, acca na neex.
Le rendez-vous est pris pour Alioune Mbaye Nder. Après ses 30 ans de carrière, Alioune Mbaye Nder ni on va clôturer cette année en beauté pour le 24 décembre. Spécial réveillon ak Nder Boy et le Setsima Group. Fan la ñu jëm? Ca Axil Hotel, avenue Faidherbe, cey biir réveillon ak Alioune Mbaye Nder, Nder Boy. Tey nga yëngalati réew mi. Mais attention, ce sera à partir de 20h30. Gaaw leen gaaw réservé au 33 920 25 20 wala ci 33 920 25 26 wala ba tey ci 76 389 89, 77 968 71 73.
Salam Sénégal, salam Ndakaaru Ndiaye, lu xew? La fête du réveillon de Noël fii ci Accès Hôtel. Alioune Mbaye Nder agsi na ba pare.
Cey Nder, bu dugg see nga kontaan, bu woyee nga kontaan, bu feccee nga bég. Rendez-vous le 24 décembre à partir de 20h30. Waaye mani bu leen fàtte sañse yi, ndax Nder da koy yëngal. Gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur clickbillet.com. Maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi, mën nga koo jënd ci sa téléphone. Da ngay def www.clickbillet.com nga jënd sa ticket. Mën nga am sa ay ticket physique ca Cosaan wala Saraba Soumbédioune, mbaa nga woote ci numéro yi: 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Mooy ki nga xamante ni mooy Aline Mbaye Nder mi nga xamante ni l'enfant chéri de Tivaouane, mi nga xamante ni dafa doon woy, mën woy lool nit. Tubaarkàlla, marqué li nga xamante ni mooy empreinte am. Aline Mbaye Nder mu mës a wax ay dërëm yaay. Ali ay dërëm yaay. Mooy nuyu sama mag yi sa neex seexu mu ngi noonu Guèye Ndioro.
Seexu Guèye, kenn gën ak a Baax.
bu baax a baax di ko bëggee. Ndax Aline Mbaye Nder moo woote le 24 décembre, bu ko kenn raté. Nee nañu réservation yi leer na nañ. Comme yow Aline Mbaye Nder, nga ne nan nga koy dugalee première partie bi?
Morceau bi maa ngi ko may Sidatika.
Sidatika. Ni ngay Pompé micro bi.
Ñaaloka. Ak Ramataka. Ak gëm Yàlla ka.
Ak kan? Ak kan?
Di ko may bu baax a baax. Man Mbaye Nder, kenn ku ne xam na ni li may def dafa simple.
Balay da nga ko doon.
Di ko may bu baax a baax a baax Louga ak di ko wër yëpp.
Yaay borom kuli.
Bon. Ay dërëm yaay.
Waaw waaw.
Ay dërëm yaay.
Nga ne ma.
Ñaar dërëm yaay. Juróomi dërëm yaay. Juróom benni dërëm yaay. 10 dërëm.
Ja, ah di dërëm rek la yem.
Ah, kon dërëm la yemoon.
Ah, dërëm la yem. Boo ma yokkee day ëpp, defal dërëm yaay.
C'est kii quoi. Dama monter un peu.
Dërëm yaay dan tan.
Ay dërëm yaay.
Dan tan.
Muy dërëm yaay. C'est te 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 te.
Waaw, merci.
Est-ce que vous êtes là? Gars yi, tout de suite.
Boobu première partie ci Sénégal, ku ko raté le 24 décembre foofu ci Azel Hotel, raté nga lu ne, ndax defe naa ne doyen pare na ba noppi, day déglu turam. Te ku ci nekk bala ngaa yéeg dina la woyal woy woo xam ne balaa ngay ñëw say invité dinañ ree ba duñ dese nga am. De doy na, bul damm micro bi. Léegi lan moo des? Fecc bi, fecc Aline Mbaye Nder bi, nan lay def micro bi? Den tën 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 tën, moytu loqati ñi nga xam ne ñoo ni ñëwal.
Waa Nder dama ëpp doole tuuti, moo tax moom ni mu koy yëkkatee mu xaw a.
Mënoo ko léegi yow. Waa jërëjëf El Hadj Malick, jox ñu clip bala moo dindi suñu kii di wax ne.
Gars yi, tout à l'heure.
Mel ni waxtu wi daf ñu dab, di wax ni doyen.
Waaw.
Tey waxtu wi daf ñu dab, mais il faut ñu def clip bu saf sap sapar.
Waaw.
Balaa ñuy kii. Léegi yow tàggatool ba pare. Après man ma doog a tàggatoo.
Waaw. Dërëm di Kontaan d'abord ci bokk ak yow li nga xam ni moom mooy plateau. Nga nekk nit koo xam ni vraiment nit ku baax, nit ku yaatu, di sama lépp.
Di sama jigéen, may kontaan ci yow bu baax a baax, di bëgg ci yow. Waaye tey nag ma solo Louga, looloo ma gën a neex ci lu ma mës a sol. Louga laa solo. Mor Gueye.
Mor Gueye.
Moo génn fii ci bu rafet bi ba pare bindal ma doyen fii.
Waaw waaw.
Gis nga, comme dab la marque bi tudd, comme dab.
Comme dab.
Wax dëgg Yàlla, di marque bu am solo. Numéro téléphone ba di 76 324 92 79, wala nga def 77 458 26 66. Partout au Sénégal lay livré. Bu dee Louga, man ngeen contacter kooku nga xam ni moom mooy Awa Fall ci commande yi. Bu ko defee di ngeen ci daal di mën a am. Waaye di nuyu bu baax a baax suñu waa kër yëpp yëpp yëpp, ku lim juum. Di kontaan ci Kéba, di kontaan ci Gëm Yàlla ka, di kontaan ci ki nga xam ne mooy président bi Koumba Diop, jógee Njala Ndiaye Sala Xari Ngoone, mi nga xam ne mooy defar hôpital yi ci Louga, di defar ne ca jàkka ya, ne ca jumaa ya, ne ca lépp social ba. Yàlla na Yàlla fay la, président bi Koumba Diop, ñu ngi lay kontaane. Pape Sey ak Mami Ndiaye, ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam bu baax a baax.
Waaw, dëgg la doyen, loolu la ñu àndee woon ci li nga xamante ni mooy altine bi, di am yaakaar ne lépp lu fi jub rek Yàlla suñu borom la, lu fi dëngit ñun la, di jéggalu ci lépp loo xamante ni def nañ ko fi rek. Ñu bu bégal leen rek moo nu tax a jóg, mais bëggunu kenn mer na, ñëpp i bég, ndax nee nañ ñu ñu ubbee semaine bi noonu lañ bëggee semaine bi yëpp jeexee noonu ci mbégte ak kontaante. Di wax ni nag tey ñoo àndoon ci li nga xamante ni mooy seen ànd ceeg BX bi nga xamante ni du tàyyi du toq, boisson énergétique bi nga xamante ni moo yëngal àdduna fi ne nii. Képp koo xamante ni da ngay génn guddi wala ngay liggéey guddi rek, BX ngay kii pour énergie bi yokku, nga gën a am doole. BX daal jërëjëf jëf lañ lay wax. Di wax ne tey maa ngi ànd ci kanam gi ki defar ba mu baax ba àdduna mën maa xool, muy complexe dërëm foofu ci unité 20 bu Faboté, unité 20 ak Suprême. Képp koo xam ne bëgg nga maquillage bu rafet boo xamante ni ci fête yi, da ngay woot 77 452 15 23, nga daal di jot ki nga xamante ni mooy Khadija ba fa nekk, Khadija Jara, mu defaral la ba nga kontaan. Habillé bi nag tey sama chéri moo ma habillé, fay biram penda waagaan dugg dugg waagaan xañis waagaan, sama libu bu Pape Doudou Faye moo fi jaar, ndax moo ma yónnee ni ma demal jënd lu la neex, ma daal di def nii comme fay biram penda waagaan dugg dugg waagaan, moom moo habillé tey. Moom laa àndee nag moom ci émission bi, di yaakaar ni di wax ne Sénégal yëpp ñu ngi leen di tàggu ba beneen altine ak yeneen fen, ànd kook beneen ndaanaan, ndax ay ndaanaan rek la ñuy am. Peace and love, ba beneen altine ak yeneen fem. Alaaji Malick nag moo nekkoon ci fi nga xamante ni mooy rési, ak l'homme de Mboro, ak ki nga xamante ni mooy Pape Laye, ak ñëpp ñi nga xamante ni ñooy jeune de la. Xam naa ne Fatima ma nga fële ca kaw, di ko nuyu ak Dieng Diouf, di nuyu kullu maman Oumy Ndiaye ak képp ku nekk rek TFM. Maa ngi leen di bëggee, di leen wax ni peace and love, ba beneen lundi.
One love.
Ciao ciao, bye.